Salaam sama gars yi et bienvenue sur notre chaîne YouTube Kenza 221. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ziar. Comme niñ ko faral di waxee saa su ne, bu leen ci fàtte abonné ci suñu chaîne YouTube bi di Kenza 221 et d'activer la cloche de notification pour les autres vidéos qui ñu xoole intro bi ñëwaat léegi léegi avant ñëw xuus ci débat bi. Gis nañ ni temps yi feebar bu bon bi di coronavirus dugg na ci biir réew bi. Doon na feebar bu bon ba tax na nit waru ko mën a foowee, nit waru ko mën a caaxaanee. Kon na si ku nekk jël see matuwaay yu mat sëkk, na ku nekk fagaru, topp ndigalu médecin yi. Ñu ñaan Yàlla nag feebar bi génn fi, dëkk yim dugg ya mu gaaw faa génn, ñi mu dal Yàlla saafaral leen ba ñu dellu ci seen yëgte, parce que ñun ñëpp xam nañu feebar bi nu muy lawee dafa
Jàngoro ji daf ñu sonal, kon Yàlla nañu ci Yàlla musal. Corona baaxul ci ñun, dafay rey. Kon nen fagaru balaa ëpp loxo yi. Def ni si ndax ñi mucc si, parce que corona moom dafa soxor, day métti sa purox ba pare sa bakkan di tox, sa yaram di tàng, booy sëqat bul jege kenn ku naan la toxo. Nen fonk set, raxas si ñuy loxo, ne yow asalaamaaleykum, yow bul joxe loxo.
Jure son bi nice na, message bi jàll na aussi, leer na trop, gars yëpp kontaan nañ ci. Kon gars yi, ma leen wax tamit na loxo yi set, na lépp set. Yéen a ma gën a nëw di leen laaj nag nan ngeen gisee son bi, beat bi ak message bi aussi, nan ngeen ko gisee? J'attends vos réponses.
Demal